Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyuwaat beneen yoon mbokk yépp, di leen ziar ak fu ñu mën a nekk. Ñu fas yéene incha allahu taala dellusiwaat ak yéen ci séminaire bi nga xam ne nii moom lañ nekkoon. Bi isnillahi taala encore tey ji ñu war cee àndaat ak al ustaz Alpha Ba. Al ustaz Alfahim war a ñëw ak ñun bu soobee borom bi subhanahu wa taala ci ni mu ko commencé woon, mooy exagéré wala ñu ne xaabaabal wala saaraan gi nga xam ne nii nekk na ci lii di yoonu mouridisme. Mu war cee dellu siwaat incha allahu taala, indil ñu ci lan cosaanul mbir yi ak li ko suuxat ba suñ jonni yàlla tey ji. Kon ñu jox cheikh bi nopp, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala defal ak ubbeef, yombalal ko la muy tàbbal ci suñu nopp yi itamit. Yàlla na yàlla dogal ñu dégg ko te topp la ca gën a rafet yaa rabbi. Lépp loo xam ne ñii ñuy topp ci Sénégal ci turu diine def nañ ko mbaa ñu wax ko ci ay caaxaan, yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala leeralal loola bañ mën koo moytu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellusiwaat ci li ñu cërale ci séminaire bi, muy ñu leeral mbind mi di xaatimatu munaajaati, di ab téere boo xamante ni nuñ ko waxee mën nañ ne 99% lu ca nekk lépp, wallahu mustaan. Di ab téere boo xamante ni titre bi xaatimatu munaajaati mooy déewante bu mujj déewante ak borom bi, ci lu mu jàpp ni borom bi moo ko doon dee. Ndax nee nañ leen tasawuf léeg-léeg day am lu leen di dee, lu ñu tuddee alhaatif. Jàpp nañu ñoom daa am lu leen di dee. Loolu di leen di dee nag dañ naan yàlla la, dañ naan ñoom dañuy àgg ci daraja boo xam ne yàlla da leen di dee, te duñu am benn dalil ci ne yàlla da leen di dee. Te alquran ak sunna saxalul fenn fu yàlla di dee doomu aadama, lu dul lu sax ni da daan wax ak Muusa ak Ibrahim ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy lu sax. Comme moom jàpp na ni yàlla la doon déewanteel ba loolu ko yóbbee, am na lu mu dégg, amaana am na lu mu dégg, mu yeew rek daal di nettali ne yàlla la. Ñaareel mooy nee nañu yàlla du dee nit lu wuuteeg alquran ak sunna, même bu fekkoon dee boobu am na, du dee nit lu wuuteeg alquran ak sunna, ndax yàlla du contradiction. Yàlla du wax nañu tënku ci alquran ak sunna ba noppi, ati allahu ati rasul, ba pare ñu ñëw di dee nit leneen loo xam ne dafa wuuteeg sharia. Comme li war a lijjanti mooy dee boobu kan la d'abord, du yàlla moom la shakk. Comme ci bu ñu xoolee ci téere bi, ñu bari ñu ngi dañuy ëppal ci sëriñ bi fii ci téere bi la ñuy dellu. Ñi nga xam ni dañuy dem ba ne ngay dégg ñu ne sëriñ bi yàlla la, fii lañ ko teg, mooy ci déewante bi. Ndax la ca nekk moom lu ci bari mooy jël palaasu yàlla moo fa nekk, teg boppam palaasu yàlla. Te téere bi nuñ ko waxee, ñu bari ci yoon bi nee nañ bokk na ci lu mujjee bind, bokk na ci lu mujjee bind téere bi, wala sax su ko mujjeewul bind. Naam, bokk na ci lu mu ci wax, ci la waxee ni lii qaada maa baana wa maa laysa yabiinu, borom bi xamal na ma la feeñ ak la feeñul, la feeñ ci nit ñi ñu xam ko ak di ko gis ak di nekk seen xel, ak la feeñul yépp, nee na moom borom bi xamal na ko. Maanaam iddia ilmul xayb foofu day woote woo xam-xam kumpa, te loolu aaya yu koy dajji wax nañ ko. Mu waxaat mu ne maxa mamaatan qad naxat nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfisa. Mu waxaat mu ne yàlla de effacé na ci man dee boo xam ne day jublu bakkan yi, dee buy jublu bakkan yi, maanaam man duma dee. Mu leer nañ, mu gën ko leeral mu ne lam tanxu ni muqaddamatul mawti, mu ne lii nga xam ne mooy introduction wu dee sax, sukuraat sax, man du ma jege, du ma jege ba may dee. Mu waxaat mu ne borom bi wax bu mu wax ni kullu nafsin zaiqatul mawti siwa nafsi, nee na maxa tawajjuhahu ilayya, wax bu mu ne ñëppay dee ba mu des man, nee na borom bi da koo effacé ci man. Comme foofu noonu moom ay nufuus lay wax rek, ay bakkan bakkan bakkan. Comme loolu day dàq ñi nga xam ne nee nañ namm ci moom du dee, waaye mbindam la ci namm. Comme bu boobaa ni ma ko waxee woon, jiiñ nañ seen sëriñ ne déggul arab te mënul wax, ndax ku dégg arab mun a wax, du wax bakkan ba pare di du wax ay mbind ba pare di utiliser bakkan. Mu waxaat mu ne kaaba gi toxal nañ ko indi ko ci moom. Mu ne kataballahu taala anna baytallahi alxaram, wala mu ne allamani bi qawlihi ilayya albayta rafian biyal mardiya la shakka fi kawni fihi wa bil amini wa bil kitaabi wa bil amini ila axirihi. Ci la waxaatee mu ne Yàlla xamal na ma xëcc bu muy xëcc kaaba gi ñëw ci man, waaw, ñëw ci man ànd ak Jibril ak yonente bi. Mu leeral ko ci mbind mu ne kaaba gi ci boppam sax beneen bi waxul da ko xëcc ñëw ci moom de, mais dafa ne moom mu ngi ci biir sax bañ koy indi mu ngi ci biir mook Jibril ak yonente bi ak mboolem téere yi ak mboolem bagaas yi ak mboolem murid yi. Tayib, comme wax yooyu yëpp gis nañ ko, wax yu wuuteeg alquran ak sunna la. Yaakaar naa dars yi passé indi nañ ay textes yu leer yoo xam ne day wuuteeg, day wane ni mbind yooyu mbind yu wuuteeg alquran ak sunna la. Tayib, muy continuer di wax ba tey ci téere bi mu ne kataballahu taala tabaraka wa taala, loolu doo leen ko gis, mu ngi ci kaw, xëy na photo bi moo ko dul génne. Anna kaatiba hadihi alxurufi amannahu llahu tabaraka wa taala mimma la yuaddi ila almaarufi wa yulaazimu ma la yaxfa ala allah. Mu ne Yàlla bind na ci man, mooy ci ku bind araf yi, mooy moom mu bind téere bi. Yàlla da ko xéwalal daal ab xéwal boo xamante ni képp koo xam ne du jëmale ab njëkk jëm ci moom, moom da koy xam. Naam, moom da koy xam. Yàlla xéwal na ko daal, moom lu baax rek lay def, lu jekk rek lay def, du def safaan. Ci lu mu wax mu ne wa yulaazimu maa laa yaxfa ala allah, te tamit moom day mulaazama, maanaam day làmboo, day ànd di làmboo, day ànd di xam loo xamante ni umpul Yàlla, loo xamante ni nëbbul Yàlla. Maanaam lu mu bëgg wax mooy lu Yàlla xam daal xam na ko, lu Yàlla xam xam na ko. Naam, maa laa yaxfa ala allah, lu Yàlla xam xam na ko. Te loolu moom laa shakka ni lu koy tontu moom mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala, qul laa yaalamu man fi samawati wal ard al ghayba illa allah. Amul kenn ko xam kumpa ci ñu nekk asamaan ak ñu nekk ci kaw suuf ku dul Yàlla. Am na kumpa yoo xam ne malaaka yi xamuñu ko, yonente yi xamuñu ko. Aay bi dafa leer. Yàlla préciser ne wax ñan lay xamal ci kumpaam. Am na lenn ci kumpaam ñu ngi koy xamal, mooy yonente yi. Mu ne aalimul ghaybi wa shahaada fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada, illa man irtada min rasulihi. Mooy ku xam kumpa, kumpam kenn mënu ko xam. Fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulihi, lu dul ka mu xam, lu dul ka ko neex ci ay yonentaam lay xamal lenn ci kumpa. Te moom ku bind araf yi moom du yonente, comme moom bokkul, comme moom bokkul. Comme lii yëpp lu ko indi rek mooy déewante, dañ koo dee rek mu xëy nettali jàpp ni Yàlla la, moo tax muy wax wax yi. Te ñaareel bi, Yàlla mooy al alim. Al alim buñ ko waxee alif laam dafa bokk ci ay turam, mooy ku xam al ilmul mutlaq, mooy xam-xam bu général, xam-xam bu général, xam lu nëbb ak lu nëbbul, ko kenn rek la. Moo tax Yàlla bokk na ci turam al alimu, al alim. Waaw, mooy ki nga xam ne bu alif laam ñëwee moo xam xam-xam bu général. Te sëriñ bi tamit luy wane ni amul xam-xam bu général, te tamit am na lu Yàlla xam mu nëbbu ko moom, am na lu Yàlla xam moom xamu ko, mooy da doon ñaan Yàlla dem Madina ziyaara yonente bi. Comme ku xam dara doo ñaan. Bu fekkoon xamoon na li nga xam ni nëbbul Yàlla, lu nëbbul Yàlla moom nëbbu ko, moom it nëbbu ko, moom xam na lu Yàlla xam. Comme doo ñaan, bu fekkee xam nga lu Yàlla xam moom doo ñaan, doo ñaan naa Yàlla mais ma dem fee, war nga xam ne ndax da nga fay dem wala tamit doo fa dem. Comme xam-xam bu général kenn moo ko am, muy Yàlla, mooy nekk ci kaw asamaan, xam ku nekk ci ñun la nga nekk ak fa nga nekk, xam ku nekk ci ñun la nga nekk ak fa nga nekk, xam bépp mbindeef, moo xam bàyyi ma la, moo xam nit la, moo xam malaaka, moo xam jinne, ku nekk ci li nga nekk ak fa nga nekk. Te sëriñ bi moo am na mbir yu ko wër yoo xam ne xamu ko woon, maanaam lu ci ginnaaw miir bi su ko dul gis xamul lu fa nekk. Naam, comme loolu taxi da koy delloo, te tamit li nga xam ne moom mooy xel aussi da koy delloo, te réalité aussi ci moom, ci histoire am lu mu dund tamit day wane ni moom am na loo xam ne xamu ko woon, moo tax mu ci doon sonn. Naam, mu waxaat mu ne kataballahu tabaraka balaa yaxfa allah tabaraka wa taala qabla hadihi layla. Waaw, nee na balaa bis bi moom xam na loo xamante ni nëbbul Yàlla, maanaam lu Yàlla xam-xam na ko. Mu ne balaa guddi gii nii, mu ne ko fii maa indahu xiina izin, lépp loo xam ne nekk na ca Yàlla rek, ci loo xam ne ñun xamuñu ko rek, mu nekk ca Yàlla rek, nee na moom xam na ko. Mu waxaat mu ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi yujaawiru llaha tabaraka wa taala fi dunya fi dafci waljalbi 400 sanatin baada hada alxatti almuxaffi min alxaqi almubin, wallahu ala ma naqulu wakil. Nee na Yàlla bind na, comme fii nee na kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi yujaawiru llaha tabaraka wa taala fi dunya fi dafci waljalbi 400 sanatin. Nee na baada hada alxatti almuxaffi min alxaqi almubin, wallahu ala ma naqulu wakil. Nee na Yàlla borom subhanahu wa taala moo bind ci moom, maanaam moo ko dee ci lu mu ko dee. Nee na moom de day dend ak Yàlla, day ànd ak Yàlla ci àdduna, ci di def ak di dindi, ci di def ak di dindi. Mu ne 400 ans ginnaaw bind yi mu bind. Ginnaaw bind yi daal, comme moom mu ngi ci dee bi quoi, mooy ki ko dee dee na ko ne ko yow da ngay ànd ak Yàlla di def, da ngay ànd ak Yàlla di def ak di dindi luy tolloog 400 ans ginnaaw mbind mi, ginnaaw bu mu bindee bindam yi nga xam ne nee na muy bàyyeekoo ci alxaqul mubin di Yàlla. Ala kulli xaal, nga xam ne ay bind yu dëggu la, maanaam yu dëggu la, nekk yu leer. Comme nee na day ànd ak Yàlla di def ak di dindi, fi dafi wal jalbi, maanaam di def ak di dindi, day ànd ak Yàlla def ak di dindi. Nañu xam ne Yàlla amul kenn kuy ànd ak moom ci def ak di dindi, amul kenn ku toll ak moom ci def ak di dindi. Yàlla bu muy bind asamaan ak suuf ak wërsëg ba muy wàccee wala taw ba muy wàccee, amul kenn ku ko ci dimbali. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba muy wax ak bokkaalekat yi dafa ne: qul idu allazina zaamtum min dunillahi laa yamlikuuna misqaala darratin fi samawati wala fi l ard. Woo leen ñi ngeen yaakaar ñu bokkut ak Yàlla, moomuñu dara, moomuñu ab pepp, moo xam ci asamaan la wala ci suuf. Wa maa lahum fihima min shirkin, te amul dara tamit luñ ci bokk wala luñ ci participer. Waaw, ci bindum asamaan ak suuf, lu nekk biir asamaan ak lu nekk ci suuf la ci Yàlla def, amul kenn ku ci participer ci dara, ku bokk ak Yàlla ci dara, ci di def ak di dindi, moo xam ci asamaan la, moo xam ci suuf la, ak nit ña nekk ci kaw suuf. Wa maa lahu minhum min zahir, amul kenn nag ku koy dimbali, amul kenn ku koy dimbali moom Yàlla. Comme Yàlla fii dafa leer, nee na am sëriñ bi nee na amul kenn ku koy dimbali, amul kenn ku ànd ak moom amal dara, amal ab pepp, moo xam ci asamaan la, moo xam ci suuf la, muy àdduna, te amul kenn ku ko dimbali ci dara. Comme li waxu Yàlla la. Comme bu fekkee fii nee nga Yàlla da ngay ànd ak moom di def ak di dindi ci àdduna, aaya bi da koy tontu. Beneen mooy Yàlla amul kenn ku toll ak moom bay ànd ak moom di def ak di dindi. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na laysa ka mislihi shay, amul dara lu ñuroog moom, amul lenn, wa samiul alim, samiul basir, amul dara lu ñuroog moom ci lenn, ku ñuroog moom di def ak di dindi, ku ñuroog moom ci melokaan, ku ñuroog moom ci kattan, ku ñuroog moom ci lor, ci ku ñuroog moom ci indi njëriñ, amul. Ñaareel bi, saar bi nga xam ne ñëpp mokkal nañ ko, qul huwa allahu ahad, ca njeexantal ba lu mu wax: walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn kuñ koy dendale ci ay mbiram, moo xam ci def la, moo xam ci dindi la. Moo tax imaam at-Tabari mu ne innahum laa yamlikuuna, imaam at-Tabari ba muy firi aaya bi mu ne innahum, ñii di nit ñi, laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samawati wala fi l ardi min xayrin wala sharrin wala darrin wala nafin, fa kayfa yakunu ilahan man kaana kadhalika. Nee na nit ñi amul kenn koo xamante ni mën na ànd ak Yàlla wala dimbali Yàlla ab pepp boo xam ni moom da koo amal, moo xam ci asamaan la wala ci kaw àdduna bi, ci lu baax ak ci, moo xam ci lu baax la, moo xam ci lu bon la, moo xam ci luy lore la, moo xam ci luy njëriñ la, amul. Mu ne kooku naka lay nekkee Yàlla? Bu fekkee nit mënul def lii, naka lay nekkee Yàlla? Moo tax ku taxaw ne yii mën nga ko rek, yaa ngi dend la sa bopp ak Yàlla. Moo tax bu mu leen bett boo leen déggee ci yoon bi am ñu naan Yàlla la, parce que moo bind lii, te ñoom ñoo nangu ni moo bind lii. Boo demee ci maktabatul ulum diiniya bi nga xamante ni waa yoon bi ñoom ñoo ko taxawal ngir di saytu la bokk ci mbindu sëriñ bi ak la ci bokkul, nga xamante ni ñooy valider ni lii mbindu sëriñ bi la, ñoom xaatimatu munaajaati bii dafa bokk ci lu ñu validé, dafa bokk ci lu ñu saxal ni mbindu sëriñ bi la, sëriñ bee ko bind. Comme yii soo koy wax rek da ngay dend la sa bopp Yàlla. Moo tax tamit kala gëm dalay def Yàlla. Moo tax ngay dégg sëriñ bi du dee, sëriñ bi moo bind asamaan ak suuf, sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi su ma tere woon bàyyi julli ma bàyyi julli. Lii yëpp ñu ngi ko teg ci téere bii di xaatimatu munaajaati. Lu am rek mooy nañ ñu wax ni téere bi moom bind ko, nañu taxaw weddi, su boobaa ñu ne alhamdulillah, wala ñu wax ñu naka la ñuy def ak mbind yi, naka la ñuy def ak li nga xam ne moom mooy mbind yi. Comme loolu la wax, comme ku wax lii yaa ngi dend ak sa bopp, boo waxee ni lii mën nga ko rek ànd ak Yàlla moom def ak di dindi, soo ko saxalalee sa bopp rek mooy yow moom daanaka Yàlla nga. Moo tax Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa wax ni mattaxaza allahu min waladin wa ma kaana maahu min ilah idan la zahaba kullu ilahin bima xalaqa wala ala baaduhum ala baad. Yàlla amul doom de, te amul beneen Yàlla bu nekk ak moom, bu ànd ak moom di def ak di dindi. Noonu lañ ko firee. Moo tax boo demee ci borom xam-xamu tafsir yi, Ibnu Jarir, Ibnu Kathir, al-Qurtubi, tafsir yi ñu toxal ci saxaaba yi, ñoom Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Mujahid, Ikrima, Ata, ñoom ñëpp dañoo ne amul beneen Yàlla bu ànd ak Yàlla ci di def ak di dindi. Mu ne bu loolu amul kay, ku nekk da ngay Yàlla bu nekk da ngay dem ak da ngay dem ak li nga moom, nga ne Yàlla yi di xëccoo ne kii naan Yàlla bi naan maa moom lii, Yàlla bee naan maa moom le. Comme wax ji njuumte la. Nee na nag ginnaaw 400 ans nag la wax de, ginnaaw 400 ans la wax, te ginnaaw loolu faatu na, dundul 400 ans, ginnaaw loolu dundul 400 ans, faatu na, réalité wane ni faatu na. Comme loolu tamit day wane ni te ku faatu mooy ruu bu ñu génnee ci jëmm, ruu boo xam ne dañ ko génnee ci jëmm, Nga nekkaat chose, nga nekkaat benn benn chose, comme doo mën a def dara. Te moom nee na 400 ans, maanaam day ànd ak Yàlla, dëkk ak Yàlla, di def ak di dindi. 400 ans après lii, après mbind yi, te moom faatu na après 400 ans. Comme wax ji moo tax ñu bëri tamit dañ ciy sukkandiku naan du dee, ndax moom nee na day dundaat 400 ans. Te dégg naa kenn seen waxkat yi nga xam ne ñoom dañ koo nangul, muy Abdallah Diop Bichri, nga xam ni bu ñu waree waxal yoon bi moom mooy dem, moom lii da koo dëggal, da koo wax. Waaw, dañ naan sax deewul. Boo la ne waa ku tëdd ci bàmmeel bi kan la, ñu ne la baatin la. Boo la ne baatin bi leeral leen ñu ko, décrire leen ko ñu comprendre, du ñu am lu ñu la wax, dañuy ŋaang ak ñëpp. Comme moo lay woon ni mooy bu yomb bi rek, koo laaj dalil, amul dalil rek mu ne la baatin la. Comme ñu bëri tamit dañoo sukkandiku ci fii ne sëñ bi moom du dee. Waaw, moo tax lépp lu ñuy wax, seen waxkat yi di wax, lu ci bëri de, lu ci bëri boo delloo ci Xaatimatu Munaajaat yi da ngay fekk ni sëriñ bi tënk na ko foofu, maanaam tënk na ko foofu. Léeg-léeg mu am nag ay sos, léeg-léeg mu am ay sos yoo xamante ni ñoom dañ koy sos. Comme lii la woon, lii moo nekkoon li nga xam ni moom moo ci desoon. Comme téere bi di ngeen ko xamee, yaakaar naa faram fàcc nañ ko benn par benn, indi ci adilla. Am na yeneen i nu sax nag, yeneen i copie yoo xamante ni am na leneen nu ci dolli, waaye daal bii mooy bi nga xamante ni ñoom moom la ñu boole ci seen maktaba boobu, ñoom ñu nangu ko. Ñi nga xam ni ñoom ñooy saytu mbind yi ak di ko valider, bii moom dañ ko valider ne ci mbindu sëriñ bi la bokk. Ku ci mel ni sëriñ Samba yi nga xam ne boroom xam-xamu sëriñ, boroom xam-xamu yoon bi la, taxaw na défendre ko, dëggal lépp li nga xam ne sëriñ bi moom wax na ko ci li nga xam ne moom mooy mbind yi ak li nga xamante ni moom mooy téere bi. Comme loolu la mooy déewante bu mujj bokk ci li nga xam ne moom la mujjee bind. La chaque ni déewante yi du Yàlla, keneen la, ndax Yàlla moom du wax ñaari wax, te Yàlla du contradiction, du wax ci alquranam bi lu leer, yónni yonente bi ba pare jël keneen daal di koy ber di ko dee ay mbir. Tasawuf nag yu ci bëri noonu la, boo gisee ñuy xëy rek di nettali, ñu ci mel ni ñoom Qushayri yi léeg day si nettali ay mbir yoo xamante ni ku naan la kaaba gi day ñëw wër ma bis bu nekk subaa ngoon doog a après delluwaat Màkk ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ay dee la rek, ay dee leen di dee. Naam, comme incha Allah la alla tazawudu sixaar am na la fa nekk loo xam ni ci sëriñ bee ko bind, loo xam ne lu yéeme la. Bu fekkente ni xëy na séminaire bi am na lu ci des tuuti, ñu indi ko, ñu leeral ko. Bu loolu amul, ñu bàyyi ko ba jëmmi jamono. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.